Maa ngi ak dongo daara yi fii ci Corniche. Yéen nu ngeen dundee maanaam couvre-feu bi, maanaam tere bi nga xam ne dañ koy tere nit ñi génn guddi, te yéen ñaare da ngeen di dem di yalwaan yi, naka lu ngeen di wax kilifa yi?
Ñun dañuy yelwaan te police yi ñoo tax te ñun gouvernement bi joxuñu dund, joxuñu lekk, suñ bool yi ñu yoon lay yore, te buñ deful lekk duñ lekk. Nga fii ne police la fi lañ ñëw pour ñu sarax ñu cere, ñu mën cee lekk, buñ ko deful duñ si lekk, waaw.
Léegi ndax mos ngeen a daje ak policiers yi?
Waaw, mën nañu daje police yi kay si koñ bi, dàq leen ñu daw.
Ñu dàq leen ngeen daw.
Waaw, ñu dugg suñu daara. Waaw, ba ñu duggee suñu daara, suñu sëriñ daara dañaa laaj ñu daw, ñu ne ko ñu ñaa dàq, dem leen si biir, waaw.
Léegi daal da ngeen bëggoon daal policiers yi ñu bàyyi leen ngeen di amal yàlla.
Bu ñu bàyyi ñu yelwaan, ñu jox ñu.
Ñu jox leen ab dund. Léegi koor gi moom dafa mel ni yalwaan bi ci guddi lay, timis lay tàmbali, yalwaan ndogu, café yeeg mburu yeeg tàndarma yeeg.
Waaw, yooyu yëpp dañ koy yelwaan.
Léegi koor gi nu ngeen fas yéene def kon?
Ah, nar naay metti si ñun.
Yelwaane bu ñu dàqee ñu daw.
Waaw, ndax am ndox mi dañuy suñu daal Yàlla si Yàlla lañ nar a jàpp daal. Bu ñu dàqee ñu daw dugg suñu daara, bu ñu dàqu daal ñu dem tey suñu kër meer yi, suñu kër meer guddi gi dañuy teel, dañuy naajee reer, te loolu ñemuñ koy toog. Waaw, ñemuñ koy toog si biir mbedd mi, amuñ benn kër gu ñu mën a dugg, waaw.
Kon daal bu ñu bëggee ngeen bañ a génn, nañ leen jox ab dund. Loolu nga bëgg a wax?
Waaw.
Waaw kay, loolu kon yaakaar naa kilifa yi daañu ko dégg. Yow noo tudd?
Mor laa tudd.
Mor?
Mor Touré.
Jan daara nga nekk yow?
Daal si ñoom laat kii.
Macha Allah. Ok, xam naa wax nga lu am solo. Wax nga lu. Ba tey ñu ngi ci corniche Serigne Cheikh, jàkkaarloo ak menn mbokk fekk laa fa. Tur bi naka la? Yaa ngi fii ci corniche, sa teewaay fii lan la?
Waaw, man si labo sopp si Fall laay liggéey, ci laa nekk, ñooy monté
Li jaaxal ñëpp mooy jàngoro ji ak li nga xam ne jur na ko ci jeexital, noo ko jàngat?
Waaw, moom métti na, moom jeexital moom métti na, ndax nit koo xam ne daa xëy di liggéey di am lu amaku si néew nga tëj. Ñun ci xew yi lañ daa liggéey, comme ni ko kii waxee, ceeb yi, ngénte yi, màggal yi daa am, conférence heure bi fin d'année mi ngi daa am, ngay mën a am xaalis di mën a préparer koor bi ñu jëm. Léegi nag yooyu yëpp amul, ñu ñëw toog rek, bu xëyee suba ñu toog, dañuy toog. Loolu moom métti na, métti na, waaye nag ginnaaw feebar bee ko waral sax, suñu borom moo ko fi indi, dañu ñaan Yàlla suñu borom jële ko fi, waaye métti na daal. Loolu waaye man di wax daal moom.
Mu mel ni askan wi ba léegi bari na yu ñu leen doon bàyyi loo tere la, te ba léegi ñoo ngi koy def. Loolu loo leen di wax?
Àdduna moom moo demee noonu, ndax nit ñi moom dañ ne la benn nag benn yat moo koy sàmm, waaye fukki nit moom fukki yat a koy sàmm. Doomu aadama ñëpp bokk, kii da nga koy wax mu gëm, nga wax kii du gëm. Waaye nag danoo war a fexe ba li ñu tere ñu jéem koo sàmm. Bu fekkee dañ ne raxas loxo, nañ raxas loxo ba mu set. Bu fekkee dañ na ni moytu ndaje yeeg yooyu, dañ koy jéem a def. Waaye fii moom, comme ni ko Sawa waxee rek, daanaka ñun moom danoo moom toog ensemble bi daal moom ñu neex kaf foofee, xam nga dañ koo tàmm, mënuñu koo bàyyi, moo tax moom.
Mais la mu mën a jur nag ci wàllu jàngoro jeeg yu mel noonu tamit jata sóoraale.
Waaw, li mën a jur mu bëri, li mën a jur bëri, ndax ginnaaw dana jàngoro ji nit ñi dajee nii wala ñu kii ko moo koy wàllante ba pare ñu di koy def. Xam nga ne jàngoro ji pour mu jóge fi du yomb moom, li mën a jur moom bëri
Xam nga bi ñuy xale dañ doon wax naan mag du xamim na xam li ca dugg, waaye dañ koy jël ci nit du xam ay loram di ca dugg. Mu mel ni nit ñi dañ ne leen lii moo leen di lor, mais ña ngi koy def.
Loolu dëgg la, ñun ñëpp xam nañ ni ñu koy moytoo, ndax bu fekkee rajo yi wax na ñu dégg, télévision yi gis nga ñëpp a ngi wax, ñi mën a wax ñi ngi wax, waaye nag kenn ku ne li nga bëgg a def ngay def rek. Da ngay gis koo xam mag moo xam daanaka moom danaa man li ma bëgg rek laay doxal. Da ngay gis koo xam ne day as nga ne ko feebar, mu ne loolu dañuy wax rek, am soj dong la, feebar amul. Tey ñu lay génnee si réew yi tubaab yi ay centaine de personnes di faatu, nga ne yow gëmoo ko. Ah, te feebar yàgg na fee am nag, yeneen feebar amoon na, xëy na bii dafa dikk, waaye feebar moom amoon na, te feebar bu dikkee dëkk yëpp lay am.
Dëkk yëpp lay am, dañuy ñaan suñu borom musal ñu si rek.
Waaw, ñooñu di wax naan am soj rek la, di ko woyofal, lan nga leen di wax?
Ah, li nga leen wax moom, daanaka nit ki moom daanaka bu gisee asamaan si nga ne ko asamaan saa yi ne, mu xam ne asamaan saa yi ne ba pare nangu koo gis, doo ko mën a magum jëm mënoo ko dara. Moom daal dañ koy foo toll dañ koy conseillé rek, di waxtaan ak moom, di ko xelal, ndax ñun gis nañ Sénégal boo ko def saa bu ñu xëyee kaay day yokk, saa bu ñu xëyee kaay day yokk. Ah, kon war na noo moytu, dañ jéem a moytu rek. Ginnaaw fi mu doon bu feebar bi jóge dëkk bi du neexal te noonu moytu feebar bi jóge rek dëkk bi.
Ñu ngi ba tey ci corniche Serigne Cheikh. Mbokk mi, tur wi naka la?
Fallou Diba.
Fallou, yow fi ngay liggéey? Mu mel ni dëkk bu sell bi, adduna bi sax laay wax, jàngoro ji sonal nañu, sooxeel lu baree bare. Touba gi nag xam nañu ne amoon nañu fi ay cas yu takku, fajoon nañu ko ba mu jeex, waaye mu mel ni jàngoro ji duggaat na ci dëkk bi. Yan kàddu nga ci am yoo ciy wax?
Waaw, man de samay wax mën na see bañ a bari. Askan wi danoo war a xam feebar bi fi mu toll, tolluwaayu feebar bi. Ba tey xamagul dëgg-dëgg feebar bi. Feebar dafa nekk feebar boo xam ne dafa garaaw, parce que feebar boo xam ne bu la dalee bala ñu ko xam ay machine moo koy xam, mais pas ngay jàkkaarloo nit di xam ne daa feebar, wala boog dina toll foo xam ne day sori ci nit, parce que dana am 15 fan nga doog a xam ne da ngaa feebar, parce que ay signes lay def nga doog koo xam, sinon doo ko xam. Te bu la dalee ñi nga boo ko xamugul, maanaam ñi nga mën a wàll dafa mën a bari. Exemple tey su ma yoroon benn mbir di jaay, mu dal sama loxo, lu mel ne café wala leneen, ku ma xelel jàll laal kaas bi, keneen laal ko rek, kooku am na ko, parce que ci loxo lay nekk wala ci bakkan, xam nga ci turu lay dugg daal. Léegi nag bu fekkee daa laal sama loxo, ma jox kii kaas koo xam ne mi ngi dëkk exemple Madiana, jox ko ko dëkk Daaru Xudoos, jox ko ko dëkk feneen, ñooñu buñ tasaarooyee rek ku ne am nga fenn sa koñ boo yóbbu feebar bi fenn. C'est que kooku bu laalee kooka rek yóbbu nga feebar bi foofu. Waaw, mu mel na tey Touba gi mën nga ci laal cinq personnes yoo xam ne tey boo leen laalee cinq personnes yooyu buñ tasaaroo rek tasaare nga feebar bi. Te yow man yow mi ko tasaare mën nga ko bañ a xam, parce que loo xam ne bu ne laalee sa loxo doo ko xam. Loolu tax ñu war ci def attention. Boo gisee cas communautaire bi yaatu, loolu mooy tax, parce que dañ ko war a moy bu baax a baax, parce que askan wi ba tey am na luñ xamugul wala buñ xamee tamit war nañ cee bàyyi xel, parce que buñ ko xamoon dëgg dëgg dëgg, nit ku ne boo gisee sa morom da nga koy daw, doo ko nangoo jege, ndax xamoo am na ko wala amoo ko. Dafa nekk lu compliqué loo xam ne kenn mënu koo, même médecin yi dañ ciy wax, rajo yaa ngi ciy wax, télé yaa ngi ciy wax, mais comprendre gul ba tey da ngay dëgg feebar.
Maanaam daal du nit ki la ñuy daw, mais jàngoro ji la ñuy daw.
Jàngoro ji ngay daw te parce que jàngoro ji bu ñëwee si yow doo xam fu mu ne, tant que yow jàkkaarloog machine bi wala médecin yi ne la am nga ko. Kon loolu dafa compliqué. Loolu nag ñun dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax. Pas nit ki du la nuyoo nga bañ koo nuyu, da laa bañ a nuyu wala leneen, mais da ngay xalaat ne kii am na ko wala amoo, ndax leerul, ndax ki ko yor sax wóor na moom am na ko tant que defut signe ci moom wala médecin bi ñëw xool ko ci ay machine am, xam nga def test ñoom doog la wax ne am nga ko. Kooku nag dañ ciy war a def ndànk ñun ñëpp, ci ñaaw njort bu baax a baax a baax. Nit koo gis jàpp na am nga ko. Nit ku ne jàpp naa ne man fii ne fi mu toll nii, nit koo gis rek war nga xalaat ne kii sax daa yor feebar, wala nga yor na wala jàpp ne man maa ko yor, ndax man it bëgguma yor feebar di ko wàll kenn. Waaw.
Baax na.
Loolu laa jàpp daal.
Fàttali ñu tur wi.
Man Fallou Diba laa tudd.
Fallou, jërëjëf.
Merci.